Jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, di ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar, xalifatu général kullu murid, sunu borom yàggal ko fi ak mbooleem ñi mu àndal liggéeyu Sëriñ Tuuba bi. Al Khadimiyyah TV nag ñu ngi ànd ak yéen ci caravane bi nga xam ni moom la ñu jox ndigal Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacke, mu jox ndigal Sëriñ Cheikh Abdou Bally Mbacke, mu ànd ko mbooleem kilifa yi nga xamante ne moom lañ ko baaxoo àndal, muy Sëriñ Modou Mbacke si ak Baye Fallou Gala Silla, ñu ànd ak mbooleem taskatu xibaar yi ngir feeñal jeexitalu Seexul Xadim. Lii nag moo tax Al Khadimiyyah jug ànd ak ñoom, fas yéene mboolem lu tukkee ci nga mboolem lu tukkee ci jaar-jaar rek ñu fas yéene koo fësal. Fii ñu toll nag moo di Mbàkke Baari. Mbàkke Baari nag fii la Sëriñ Tuuba xëye woon dem ci liggéeyam bu mag boobu nga xamante ni moo añal tey mboolem ku nekk ci réew mi, wala moo añal tey mboolem ku nekk ci àdduna bi. Lii nag sëriñ bi jar na ku nekk xam lan mooy jaar-jaari Mbàkke Baari. Néeg bii ngeen di jàkkaarloo moo ënni xarajtu yowma zabti zaminaanu adar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Ci néeg bii la ko sëñ bi binde woon. Fii la xëye woon daa di dem liggéeyal sunu borom liggéey bu rëy boobu, liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rëy boobu. Kon nag dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu waxtaan yi nga xamante ni moo fi tukkee ci ñi nga xamante ni ay kilifa lañu, jaar nañ ci wax nañ ci ay waxtaan yu am solo. Kon dañ leen di bàyyi rek.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده ثم السلامان على من لا نبي بعده. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, sant gu Yàlla ak màggaayam, di ko sant, sant gu Yàlla ak kaweem, di julli ak di sëlmal ci suñu sang sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu kilifa ak Cheikh Ahmad al Abdul Xadim borom Touba, di ñaan suñu borom mu dolli ñu tawfiq ak ay ngëneel ci barkeem, di ñaan suñu borom mu dollee yàggal Cheikh Sidel Muxtaar, dolli ko wéral ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam ci atu Cheikh al Xadim ak ci jullit ñi yëpp, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ziar itam jëwrinam yi topp ci ginnaawam yëpp, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwrini yoon wi yëpp, ko ziyaara, di ziyaara Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke mi nga xam ne mooy njiitul waajtaayu magal Touba. Di ziyaara itam Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moom itam communication magal Touba lépp ci loo xam lañ ko teg. Mbooloo mi nga xam ne nag ñoo ànd di gëstu jeexitali Sëriñ Touba te Sëriñ Mouhamadou Mbacke si nekk ci bopp bi, ànd ak bokkam yu baax yi mu àndal yépp, ànd ak journaliste yi ak ay kilifa ci yoon wi, ñi ñëw fekk si kilifa yi nekk fii te Sëriñ Cheikh Oumy Mbackeem Cheikh Mouhamadul Fadil nekk fi, nekk fekk koo xam ne mooy Sëriñ Cheikh Joral Mbacke. Ni mu ko waxee rek, ñoom ñaar jënn jëmm rek lañ, ndax Sëriñ Fàllu ci boppam ak Sëriñ Cheikh Coro ñoo amut ab xajale seen diggante, ndax sëñ Cheikh Coro li ñuy wax kain bàyyin la ci biir Sëriñ Fallu, maanaam dafa dàqoon ak wujudiyam. Dañoo wax ne soo amee sayxul murabbi bu mat ab sëriñ, waadim wujudaka la tashhad lahu atharan wa daahu yahdimhu tawran wa yabnihi. Soo amee ku mat sëriñ, yow bul maanaam fàddul, da ngay fàddu. Loolu nag mbirum baatin ne fàddul, bàyyi ko mu taxaw. Nee na bàyyi ko ci sa jëmm ba mu noppi ci yow. Loolu Sëriñ Cheikh Coro def. Sëriñ Cheikh Coro doomi Sëriñ Cheikh Absa, surtout Alburi Penda, waaye dafa fàddu, nekkut te yaar yëpp bu ko neexoon mu nekk, waaye nekkut, daa fàddu ci biir Sëriñ Fallu ba Sëriñ Fallu ne ko yow. Loolu rek mooy Sëriñ Cheikh Oumy mi di Sëriñ Cheikh Jorel. Seen diggante daanaka amul détaillé, koo ci tudd tudd nga ka ci des. Ñuy sant Sëriñ Cheikh Oumy bu baax nag ci wetu Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke, ndax itam kilifa la gu yaatal, gu baax, gu nangoo jaboote, goo xam ne digganteem ak Sëriñ Cheikh Taalib yëpp xam nañ ko, kër gi ñëpp xam ko. Ñu ngi koy ñaanal fanam gudd Ak wéram yokk ba lam yéene liggéeyal maamam Cheikh Ahmadul Khadim ak waajuram Cheikh Mahamadul Fadil mu def ci lu kawe njort. Serigne Cheikh duñ wax ci moom, duñ wax ci moom dara, dañ koy bàyyi rek ak ki ko fi teg. Ñu koy sant bu baax a baax. Kàddu yi ñuy sànni nag wala di ko jottali, ñu ngi koy jottali ci turu Serigne Cheikh Joral Mbacké ak rakkam yi fi teew yépp. Serigne Gaawaan a ngi ni toog, Serigne Mouhamadou Lamine a ngi ni toog, ak mboolem njaboot gi. Serigne Fadilou Mbacké ngi nii di doomi Serigne bi, ak Serigne Baye Serigne borom baax mi ngi nii toog, ak itam taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak daayira bi nga xam ne ñoo nekk daara te nekk université, te seen taxawaay ak seen liggéey Serigne Cheikh seera na ko ci wetam ci waxtu wu nekk. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Sant Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom it du ma wax ci moom dara, moom ginnaaw du ma wax ci Serigne Cheikh rek du ma wax ci moom dara, ndax xam naa mooy kan. Su ko defee dañ leen di bàyyee ki ngeen di liggéeyal, moom kooku xam na te ak xamam doy na wala xam ku mën a doon. Ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Mourou Mbacke ñu ngi lay sant, ndax yow naka jekk sëñ Mor Xarit si ak sëñ Malick Bassine, kenn ku ne xam na ne ci ñi nga xam ne yaatal nañ yoonu Serigne Touba ci Saloum kenn jiitu leen ci. Te it kuy wax ba agsi ci yéen da nga teg sa tànk ci alquran, ci sunna, ci bëgg Serigne Touba, ci liggéeyal ko. Kon bu ñu yëkkatee waatee liggéey bu tel ni jox la ko rek, dañoo xam ne liggéey bi loo mën la rek, dañoo xam ne loo war a def la rek. Waaye nag ndokk bi nga xamee ne bëgg nga ko, man ko, di ko def ni nga ko war a defee ba noppi, say kilifa wóolu la ci waxtu wu nekk nga ci wane lu tax ñuy renvoyer sa ñuy renforcer sa qualité ci liggéeyal la ci liggéey bu mag bi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga am ndam, am tawféex. Di ziyaara sama di jaay Sëñ Fallou Galass Syll moom itam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ci délégation bi yépp. Tuuti rek laa bëggoon wax loo xam ne sama mbokk mi Cheikh Mamadou Fadil Sy du ñàkk ay kàddoom waxtu wu nekk ngeen di ko dégg. Li ma jubloo wax, ñoom ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñooy wax ci turu mbooloo mi di feeñal liggéey Serigne Touba, luñ ci wax rek yéene lañ ko waxe, waaye ñoom seeni kàddu ak seeni wax moo gën a jot. Bi Serigne Touba di dem ci tukki bi, yaakaar naa am Serigne bi doon wax, Serigne Bassirou Ndiaye la mi doon wax ci turu ministre Aly Ngouille, dafa wax lu am solo, mooy Serigne Touba lañ gis ci koo xam ne bi muy dem maanaam wóor na ko ne fee mu jëm mooy gañe. Loolu ci lañ bëggoon a leeral lu am solo loo xam ne Serigne Touba maanaam murid yi nañ bàyyiwaat xel sëriñ bi te wóolu ko te gëm ko. Maanaam sëriñ bi jékkiwut ba xam fu mu jëm di woote, wala muy ñàkk lu muy wuti dem di ko wuti di woote, déedéet. Maanaam daa xam fi mu jëm, xam lim am, xam ne lim yor ñëpp xaj na ci, ma door a woote. Moo tax Cheikh Mahamadou Moustapha dafa wax ne maanaam dafa am benn bis mu toog fii ci Darou Khoudoss, Touba gépp tabaxu ban moo fa nekk, Cheikh Mahamadou Moustapha moo ko moom, lépp ay ngeer la ki dóor dóor. Muy jàng, muy toog tàkkusaanu ngoon gi, am kuy jàng xasida comme ni sëñ Lamine Sall mi doon def rek, Mohamed Sall doon def, di jàng xasida ba agsi ci wajal bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatal masuna. Booba Tuubaa gépp laa la wax, benn tabaxu bana fa nekk. Muy ñaan naan Sëriñ Tuubaa ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan Tuubaa na mel ne Makka ak Medina. Mbokk moomu di baa mu wat bayit bi rek, ndax loolu dafa sorente daal booba fi Makka toll ak fi Tuubaa toll. Sëñ Moussa moo sëñ Moussa ne tekk ba mu jàng mu téye kaas bi ne ko ndax loolu wax ji xanaa dalaa jaaxal, ne ko ndax xanaa wax ji dalaa jaaxal, daal ne ko man de kaas bii ma tiim muy kafe, kaas ba Sëriñ Tuubaa wax mu jógee ci réewi tubaab ya te ak segut ci moom, boobu laa gën a gëm ci bi ma yor, ci lépp lu Sëriñ Tuubaa wax te ñëwagul. Loolu la ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag li ciy am solo mooy Sëriñ Tuubaa daa waxoon fii ne xamittu man yaasumuni min ad-darar min kulli jinnin wa shaytaanin wa basar. Ba mu demagul laa wax de, ci tàkkusaani ajjuma suba di gaaw muy dem, fekk na dugg na ci xalwatu bi ba gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wax ko ne ko lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu xaalam la taxsha al-gharar. Mu defal ko xijaab maani. Xijaab maani mooy loo xam ne dañ laa cercle ci wet yépp, dara mënatoo agsi ci yow. Bi muy génne fii ci kër gi wóor na ko ne maanaam jinne mënatu koo lor, seytaane mënatu koo lor, mbindeef ku ko ci mën a lor amatul. Mu ne muy dem ne kon sant naa Yàlla mi nga xam ne moom aar na ma moom. Xamitu la wax de, te boobu demagut, bu daan ba ci tukki bi du yéeme. Fii la génne na xamitu Te sëñ Musaa Ka nee na ba mu amee juróomi weer fa bari di duggi xalwataaka naan ñaan lil bari, seytaane dem ruuxale ko notaam leen jaar lay fi jaar lay fexe fi Sudaani. Kon xalwatoom yooyee ca la gisee suñu borom, gisee ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu wax ko li war a xew lépp, boole ko ahlu badr. Ba nga xam ne ci yoon wi ahlu badr dañ ko faa dabi, waaye lépp lu war a xew ci yoon wi dem ak dikk lépp ak lam ci war a am ak lépp ak xam na ko. Moo tax mu génn daal di sant te demagul. Mu ne xamitu la wax, sant naa ki nga xam ne aar na ma, seytaane noppi na ci man, jinne noppi na ci man, mbindeef noppi na ci man. Loolu moo tax bi mu demee ci loxoy tubaab yi musuñ ko yàqal benn soxlaam, ndax xam na ne mukallaf moo xam ne da ngaa nekk ci biir parental ñuy fo, loolu amoo benn tiitaange ci ñoom. Moo tax sëñ bi noonu la meloon ak tubaab yi, daa meloon nag koo xam ne tubaab yi ay parental lañ ci moom yoo xam ne dañoo toll ci fo. Moo tax yitteelu leen woon sax, maanaam moom sëñ bi bàyyiwul xel ci dara. Loolu nag li ci yéeme mooy sëriñ bi léeg-léegi day dem ba toll ci barab, nettali woon nag fii ci magal gi daaw, day toll ci barab boo xam ne day am xat-xat yoo xam ne dana métti lool. Am na fa sëñ bi wax ne xayru xuruju ruuxi, lu dul faatu moom rek laa ne laa fa defut. Diggante yooyu nag suñu borom ginnaaw moom mayoon na ko ne ko yow doo fi des, da koy bégal. Léegi-léegi da koy fàttaliwaat ne ko Ahmadu la ma la waxoon maa ngi ci. Dafa am benn bis, loolu la ko leeral mooy daa am benn bis maami sëñ Cheikh Joral, sëñ Mbàkke Kanni, ndax sëñ Afia tax sëñ Mbàkke Kanni ak sëñ Ibra Bint doomi sëñ Cumbuleen dañoo ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Booba sëñ baa ngi ci mi ngi Jolof booba, mooy ci yéen indi sëñ Ibra daa indi ab kaamil. Sëriñ bi ne ko balaa ngaa dem wol sëñ Mbàkke Kanni mu bindal la xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Ba mu koy bind ba agsi ci wa alihi wa sahbihi sumusi abaax yéen xamaa an rumusi, mu ne sëriñ bi ne la ndax xam ngeen loolu ma ci jublu? Ñu ne ko xanaa Mbàkke nga la bëriñ. Sëriñ gis naa man xasida ga ma nga ci la gis naa ko. Sëñ bi daal di jël xalima samp ko ca daaju xonq ña ay xubuurul mushrikiin. Dana leen ba ma nekkee ci tukki bi kat léeg-léeg damay toll ci xat-xat yoo xam ne sama borom daf may wax ne ma dana métti de, waaye faw da nga yóbbaale sa bakkan fa nga jëm. Loolu moo tax ba may bind ba mu jàng ma ne yaa baax yéen xamaa ani rumus, yow yàlla mi aji des nga xam ne moom faral nga ma ma faatu àll. Loolu da ko daa baamu ci biir xasida yi. Am na foo xam ne dane ko akramtani bi salawaatil xams wa ramadana xaamiyan an ramsi. Yaa ma teral dem naa ba ñëw musuma faat benn waxtu. Yaa ma teral dem naa ba ñëw ak lu métti métti amul genn koor gu ma fàtte àll. Daan ne ko yaa ma faral ba foñ ma gasal bàmmeel ma mucc ca. Loolu nag mooy garantie bi nga xam ne moom la ko yàlla defal. Moo tax mu ne galaba li aadaai qabla zuhurihim. Nee na wa min asrari gaybati an allaha manna alay bi sab'i karamatin mujisat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nee na bokk na ci secret yi ma yàlla may ci tukki bi juróom-ñaari karama yoo xam ne maanaam mujisa si yonent bi, maanaam mujisa yi nga xam ne dafa desoon jamono te yonent bi moom ko te mu rafaatale woon ma ko, nga xam ne bu ma ñëwee maa koy wone, mu bokk ci yi tax lislaam doon dëgg, li tax yonent bi wut ak ñëpp, nga xam ne karaama la tudd ci man waaye ci mujisaat yonent bi la bokk. Loolu juróom-ñaar yooyu bokk na ci bu ëllëgee baaha wa baaha rasulullahi kullal anbiya bi gurbati. Ëllëg Sëriñ Tuubaa yonent bi de bu mbooloo yëpp dajale ya, yonent yëpp daje ak seen mbooloo. Nee na yonent bi mooy taxaw mboolem yonent yëpp ak seen mbooloo, kenn ku nekk nga am ci ka yéene ka gën a yéeme ci saw xeet nga wane ko. Nee na bu boobaa yonent bi dina taxaw jàpp ci sama loxo yëkkati ko ci kaw wane xeet yëpp, yonent yëpp ne na ana ci yéen ko am ku mel nii. Kenn du tontu, kenn du ko am. Te loolu lu bare bari la. Bokk na ci nag bi may mujje te mu gàtt, xéewal yii ñoom sëñ Cheikh Oumy am, 4x4 yi, jasneer yi, étage yi, loolu taalibe yi léegi dañoo tàmbali naan sëriñ si nangam. Loolu laa leen wax ne leen gis ngeen loolu, yàlla xam ne li feek ñoom sëñ Cheikh Oumy demuñ bay maanaam loolu sax dama xamul mu ko mën a waxee, maanaam def talib or, li fekk àggaguñ ci ñoom di jaar ci talib or, maanaam jëf yi dara dafa tàmbaleegul. Maanaam taalibe yi buñ dof, maanaam Sëñ Tuubaa xéewal yi des ci àdduna téye na ko ci loxoom. Maanaam waxuma la si sëñ Cheikh Oumy ñoom, waaye ñun ñii di taalibe Sëñ Tuubaa laa la wax, dama ne la ñun ñii dañoo war suñ buntu kër sax ñu tëli ko or, tëli or laa la wax. Waxuma la nag daan di ay 4x4 naan sëriñ si alal jeeg sëriñ si léegi nangam, loolu dafa maanaam li des ci àdduna Sëñ Tuubaa téye na ko. Te waxuma ko waxee daanu kat, waxuma waxee daanu kat de, lu leer laa wax. Kero bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dem na ci tukki bi, bokk na ci li ko yàlla may, bokk na ci li ko yàlla may, faazat xilaami wa midaadi wal jasad muxjila midfain wa sayfin wa asad. Bokk na ci loo xam ne jënn jëmm amu ko. Nee na yàlla may na ma samay xalima, sama daa, sama jëmmi yaram bi, yaram bi ma doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne fu nam nattu jam na fa 200 nattu ak 80 natt ak lu teg.
Natt bu ne faagaagal na am mbooloo laa wax, waxuma la kenn de, faagaagal na mbooloo. Lu ci ne jëmm jooju mu doon liggéeyee, maanaam dafa mujj yàgg jëmm jooju li ci aju ci worma ak xéewal, dafa mujj yàgg dafa nekk ab lësee fu lu baax nekkati ci ko àddina ji, dafa bëgg yow tamponné ci kaw jëmm jooju. Moo mujjoon, moo tax mu mujj ne karramani fii mawdii wa baladi mukarriman bil amni safa xaladi. Lépp luy teraanga ak sécurité Yàlla def na ko sama jëmm ji, fu ma nekkati foofu la, fa la loola jëm. Ba mu nekkee gàddaar yi yëf ya fekk ko fa, ba mu nekkee ci yéen fu mu nekk mu yëf ya fekk ko fa. Daa mu jàgg tubaab yi xam ne li des ci àddina, xéewal yi àddina yi taq na ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Résidence surveillée Njaaréem, Sëñ Fallou Galass Syll, déglu lu baax li ma lay wax. Résidence surveillée Njaaréem dafa am benn labbe bu ne ko, bu wax tubaab yi ne leen du ku ñuy faat, du ku ñuy jéemal mënal ko dara, waaye yàgg yàgg dana fi mas a jóge, ndax yonent yi sax jóge nañ fi. Dem leen ngeen surveiller ko saa yu fi jógee corps bi mooy jëmm ju tedd joo ñu mu doon liggéeyal Yàlla. Yàlla niinal na ko xéewal, mel na noo xam ne fu ngeen fexe ba mu nekk fa, li baax ci àdduna fa lay mujj. Loolu moo tax Cheikh Ahmad Moustapha, Sëñ Tuubaa woo ko ne ko, ne ko, ne ko, ne ko, ne ko, bu ngeen fexee ba ma génn seen loxo, lu ngeen tàmbali dutu egget. Allahu akbar. Cheikh Moustapha mooy, waay, Cheikh Moustapha kenn xamul lu mu doon. Billahi bu tudd toon Tuubaa gi, gis nga fi nii, fii nii des na tuuti àdduna sëpp fii lañ jëm. Wallahi al-azim laa la wax. Dama ne leen taalibe yi, yéen laa wax, dama ne leen sëti Sëriñ Tuubaa yi dama leen a jëlale, ñëw dama leen a jëlale la wax. Dama ne Sëriñ Tuubaa nee na taabat nufuus man taallaqu biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya. Li des ci àddina, taalibe bi Sëriñ Tuubaa xolam day gën di sedd ba li des ci àddina tukki. Magal gu jot tubaab yi, maanaam tubaab yi dañuy gën a mokk, di gën a indi xéewal yi di ko jox Sëriñ Tuubaa, taalibe yi dañuy gën a am fierté ba àddina tukki laa la wax. Fierté taalibe yi tàmbali na duutu dakk mukk. Magal gi ci lay jeexale. Contrat bi fii la ko sëriñ bi signé woon, liggéey Mawaahibu laa tatanaha. Mawaahibu laa tatanaha nag amul fu mu yem. Mawaahibu laa tatanaha amul fu mu yem. Fii la ko liggéeyee ba may ko ko, mu dem nag firnde lay jikko ba kenn dut ko mën a weddi. Mu ànd ak moom ba ñibbisiwaat Njaaréem, toog fi ba mu soob ko, ba boromam yëkkati ko yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Cheikh Moustapha def ci njàmbaar bañ andi ko Tuubaa mu tëdd fi, maanaam lépp àgg na, maanaam dara di sutu. Sëñ 1921 la Sëñ Tuubaa wax ne la ma bëggoon te doon ko wut ca Mbàkke Bari laa ko amee woon. Waaye nag dafa tolloo nag la weesu woon at mu jot dañ may fulal ay nattu yoo xam ne day gën a yokk li nar a ñëw, li ma amoon dañ koy ful. Waaye nag bis nekk tey safarul xuruuji ji jeex na, safarul xeraaj yi mooy ñëw. Sëñ Moussa Ka nee na maanaam mbay mi ñor na, lekk des, lekk bu desee ngeen naan 4x4 yi sëriñ si ñoo bëgg xaalis dañuy de. Yéen xanaa yéen taalibe yi sax da ngeen a war a, da ngeen ko war a jomb maanaam yéen xanaa taalibe bi gën a suufe ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi dafa war a avion di foyi laa wax, waxuma ne sax di ci def farata. Li des ci àdduna laa wax, Sëñ Tuubaa ko moom. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa sa fierté day yokk waaye duutu jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي صفر.